Jàllale nañu ko kon démb ci Assemblée nationale, 120 nit ñoo wote ànd ca, ñett xam ne ni d'accord ñu ci. Bu weesoo ñooñee kon ñaari magistrat ña nga ca biir di Saprera.
Je le jure. Je le jure. Je le jure.
Juróom-ñetti juge titulaire ak juróom-ñetti juge suppléant ya war a toog ca Haute Cour de justice talal nañu seen ay yoxo daal di wàcc kanamu Assemblée nationale ginnaaw bu ñu leen falee. Ci 100 votant ak 20, 107 ñoo ci ànd, ñetti bulletin contre ak ñaar ñoo xam ne dañu téye seen ay loxo ak ñetti bulletin nul. Opposition bi di ko rafetlu waaye di leeral.
Chaque fois bu benn ministre daan am problème justice, dañ doon wax ne warul jaar CREI, dafa war a dem Haute Cour de justice. Donc jàpp naa ne ñi fi nekk ñëpp maintenant, Haute Cour de justice nekk fi pour àtte waa PDS. Haute Cour de justice daf fi nekk pour àtte ñi bokkoon sax ci régime socialiste. Bu fekkee ne gis nañ ci ancien ministre bu def la waroon def, wala ñi nga xam ne dañoo nekk ci régime actuel bi, muy régime APR bi, su fekkee ñoom tam dafa am ministre bu ci def la warut def, Haute Cour de justice mu ngi fi, parce que Haute Cour de justice mu ngi fi pour 5 at.
Yàggaay gi am ci taxawal ëttukaay bu ni mel, opposition bi yàgg ko ŋàññ. Tey ñi féeteek nguur gi seen xel dal bu baax te ñuy xamle ne képp ku sa loxo takk ci njuuj njaaj, Haute Cour de justice dina ci taxaw.
Lii nga xam ne teg nañ Haute Cour de justice, teguñu ko rek pour amuser la galerie, dañ ko teg pour que liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy xaar ci ñoom ñu def ko. Te Haute Cour de justice, ku ne xam na ko fa war a dem, ay ancien ministre la ñoo xamante ni jàpp nañ ne ñii am na loo xamante ni war nañ leen ko toppee. Te képp koo xam ne tudd nañ la ci scandale wala nga def naka sud noonu wala nga jaawale sa poche ak poche askan wi, yaakaar naa ne di nga rendre compte. Loolu moom du chasse aux sorcières, du leneen.
Juróom-ñetti juge titulaires yi ak suppléants yi ñu ngi leen fal pour 5 at. Haute Cour de justice nag li ko tax a jóg mooy àtte président de la République bés bu defee haute trahison, premier ministre, ministre yi ak ñépp ñu nga xam ne ay complice lañu ci li ñu wax complot contre.
Desiwaat ci teertu ko maître Abdoulaye Wade ak biyoon waa APR yu ci wax, nee nañ nag ñoom mënuñu ko gàttandu ak sargal bi ci war ndax ñibbisiwul en tant qu'ancien chef d'État, waaye daal dañu gis ne leneen moo ko lal delluseem googu fii ci Sénégal. Fatima Ba ak Mohamed Dieng àndoon nañu ca permanence bu APR.
Siège APR fii daanaka wéet la def. Ñenn ci apériste yiñ fa fekk yëgaluñu seen bopp ñibbisib Abdoulaye Wade bi ñu jàpp ne doxalewul ni kilifa war a doxalee.
Ay Abdoulaye Wade moo def lu kenn mësut a def ci réew mi, moo ne maa nekkoon démb te duma dem mukk, may nekk tey, may nekk ëllëg, man may Abdoulaye Wade. Ci naka nee na moom day ñëw ci réew mi ngir def politique, moo ko wax. Ku ñu nag fekk suñ ci politique, ñu nekk ci terrain politique bi, dañuy jëf, dinañ defante ak yow nag ci wàllum politique.
Li yëkkati njiitu réew ba woon di Abdoulaye Wade moo tax ba président Macky Sall du ko tertu, bu ñu sukkandikoo ci kii di Luc Sarr.
Xam nga Abdoulaye Wade tey bu ñëwoon tànku ancien président, jàpp naa ne Macky Sall ak xolam, jàpp naa Macky Sall ak yaruteem dina ko teeru. Waaye mag Abdoulaye Wade, yéen ngeen ko teg bëtu ancien président, waaye moom wax na li ko fi indi du cëru ancien président ko fi indi, waaye homme politique en tant que secrétaire général du PDS moo ko fi indi. Kooku du ko ñuy teeru président de la République.
Ñibbi si Abdoulaye Wade bi warta doon sax ab événement, waaye mu mujj doon xew-xew politique. Apériste yi ne duñu seetaan Wade di yëngal réew mi.
Bu ñëwoon tey jii ci tànk yooyu du nekk événement, da nekk lu rafet du Sénégal képp xam ne réew mi benn la, kenn mënu ko xar ñaar. Waaye moom dafa ñëw di xëcc problème yi, di ko taw yi comme ni ko taw yi woon ndax mu daanu, di diviser nit ñi, di leen xaajale. Loolu mooy événement politique bi léegi malheureusement.
Ñibbisib Abdoulaye Wade bi ñu wéy di ko waxtaanee, apériste yi jàpp ne njiitu réew ba woon yëngal réew mee ko tax a jóg. Apériste yi jàpp ne njiitu réew ba woon mënoon naa xool ci ñim fi wuutu, roy itam ci ñoom.
Yegsi ci ñàngat li niñ leen ko waxee ci ndorteel xibaar yi, ñu jagleel ko wàllu ko sibiru bi suppa tey moom la àdduna bi jagleel xeex jàngoro sibiru. Gis nañ nag fii ci Sénégal wàññeeku na fi wàññiku gu am solo. Kii di gëstukat Cheikh Soxna bu Institut de recherche pour le développement wax ne moom sibiru dafa lëkkaloo ak ndóol yooyu bari ñuy faral di nimiku sax du mooy tax mu yokku, waaye gis nañ ne situation pauvreté boobu bokk na ci li ko saxal ba tey ji ci askan wi. Ibrahima Kamara ak Pape Fall ñoo gisee ak moom.
Feebaru sibiru dellu ginnaaw bu baax ci at yi ñu génn, ay jéego yu bari waral ko ngir tàbbi ci loolu.
Boo jëlee 20 xale, 100 xale si àll bi, Ñu dem consulter wu dispensaire, 80 yëpp sibiru la ñuy am. Donc 10 wala 20 rek ñoo doon am sibiru. Léegi boo jëlee 100 xale si fi ñu toll nii, boo moytul ñaar wala ñett rek ñoom ñooy am sibiru. Donc wàññeeku na bu baax a baax a baax. De 2008 ba 2010 dañoo continuer waat di xeex sibiru, booleeg ACT yi, boole koog moustiquaire imprégné yi, boole koog test de diagnostic rapide yi, mooy li ñuy wax TDR yi, boole koog ay aspersion intradomiciliaire, boole koog aussi nit ñi waxtaan seen biir.
Sibiru di jàngoro bu ànd ak ndóol ci kàddu gëstukat bi. Defaraat dëkkuwaay yi muy urbanisation mën na tax ñu gën a mucc ci jàngoro bi.
Mesures yi ëpp importance mooy ñu am une bonne canalisation, une bonne urbanisation de Dakar. Loolu moom liggéey bu am solo la. Ni par exemple pavage bi ñuy wax nii, buñ ko defee sa Dakar ba mu jeex takk takk takk, di nga gis ne am na, waxuma la sibiru, mais am na feebar yuy wàññeeku.
Ay yooyu bari lëmbee askan wi jamono ji ci yenn goxu Ndakaaru yi, ay laaj di faral di sampu naan ndax yooyee du yokk sibiru.
Ñun suñu laboratoire ñu bëri ñoo ngi ñuy laaj yooyu bëri yi ndax sibiru bi. La plupart du temps boo jàppee 100 yoo boo leen xoolee 10 yi bu ëppee ba 10 yi wala 20 yi ñoo xam ñooy nekk ay yoo xam ne war nañ mën a joxe sibiru. Yeneen yooyu yëpp du ñu joxe sibiru. Li tubaab di wax nuisance la ñuy joxe, mooy naan maanaam dañ lay sonal, di la biiw, di la matt, di la tere nelaw, et cetera.
Xeexu jàngoro bi si mim réew ngir wëyal ko faw ñu gën koo jëmal ci dëkku kaw gi.
Gannaaw yi bi yi joxe sibiru xàmmewuñu ko, moytu rek fële ca Kolda moom sibiru ba ma nga fay dëgërlu ba tey jii di résister. Jàpp nañ ni 100 nit yu fa fe wopp yu ne dem l'hôpital, 9 yi sibiru la ñu am, ba waral Kolda nekk ci zone rouge bi. Ndox yu fay taa, moustiquaire imprégné, sànke yooyu ñuy nandal askan wa duñu ko jëfandikoo, dankaliko gi ak calte bokk nañu ci lu indi booba situation. Abdoulaye Diallo.
Donte sibiru bi wàññeeku na lu bare bare ci biir réew mi, fii ci Kolda boobee feebar mooy wéy di jaaxal askan wi. Donte li ñu amal ngir xeex feebar bi ni mel, bile feebar lim fi wàññeeku taxu ko bare noonu diggante 2010 ak 2012.
Ñu muy tëral par exemple dans le pays du romb juróom, mais loolu ci yenn régions yi lu mel ni Kolda, lu mel ni Kédougou wala Tamba, foofu ba léegi des na, parce que foofu ba léegi sibiru bi des na fa. Donc dafay baax que ñuy yokk maanaam góorgóorlu bi, même bu fekkee ay avancées am nañ ko buñ ko comparé 2010 ak 2013.
Ñi fi ngànk wàllu wergu yaram askan wi banku ñu ñoom it seeni loxo ci kanam bi le feebar.
Am na avancé te loolu jumtukaay yu bëri ñoo tax ñu mun fa yegg. Lu mel ni moustiquaire, aspersion intradomiciliaire, maanaam ay tooke yoo xam ne dañ koy jël ci kër yi, ñu pomper kër yi, pomper mur yi, pomper rideau yi, de telle sorte que yooyu buñ ci tagee dinañ leen mën a rey. Dañuy agir également ci parasite yi. ACT bi c'est gratuit. Test de diagnostic bi nga xam ne mooy tax ñu xam ne nit ki am na sibiru wala amul sibiru, c'est gratuit.
Fii ci Kolda li tax sibiru bi di fi gën a law bëri na xat-xataay yi ci dëkkuwaay yi, taw bu bëri bi ak dëxu Kolda bi jaar ci diggu dëkk bi teñ si sotti façon mbalit bu ne daa taataan ay ndox yu bon ak tàngoor gi fi xew. Ñu bëri ci askan wi ci biti la ñuy fanaan te du ñuy faral di takk sànke. Sànke yi ñu doon mayee ñu bëri tamit ci askan wi duñu leen di takk. Ci anam yi ni mel la ñi fi ngànk wàllu wergu yaram askan wi di amale xew-xew bi ñuy jagleel lii di xeexum sibiru te thème bi nekk investir dans l'avenir, vaincre le paludisme.
Sànke ñu nandal mu wax ko sax ci la ñuy taxaw campagne yi ngir ñaax askan wi ñu koy jëfandikoo. Bari na ñu gis ni mën naa fàggul askan woowee lu bari ci wàllu kon siburu, waaye fii ci Ndakaaru ñu bari kon bu ñu ko amee it sax duñu ca fanaan, ku ci nekk nag ak saw lay ngir bañ caa dugg. Waaye am na ñoo xamante ni ba waxtu wi moo dal seen xel nelaw ci biir sànke bu ñu nandal. Reportage Nafissatou Sylla.
Jëfandikoo sànke bu ñu nandal doon pexe ngir rek daal di fagandiku ci mattu mattu yooyu, mu doon pexe boo xamante ne nag jigéen ñi xam nañ ko.
Depuis ñu am ko daal, ñu ngi koy monter di ci nelaw guddi, di ko def prévention xale yu ndaw yi surtout. Bu njëkk nag dañuy di tëdd noonu rek si kii bi ànd ak yooyu.
Keroog ba ma ko jëkkee employé, ah tubaarkàlla macha Allah, damaa nelaw ba biddanti benn yoo laalu ma maa sama sët.
Ngir ñu bëri nag fanaan ci biir moustiquaire soxalu leen.
Man moom duma fanaan si moustiquaire, franchement. Am naa moustiquaire mais duma si fanaan. Par contre sama fenêtre foofu laa ko def, à la place du grillage moustiquaire bi laa jël def ko foofu.
Am naa ko waaye farataalu ma di si fanaan toujours, dama ko supporté wu.
Moustiquaire daf ma allergie ndax un jour dama ko mosoon a fanaanoo, mais dama xëy sama kanam gii ku ne na maan lu la dal, lu la dal, mais après ma trouvé ne kii bi moom moustiquaire bi moom allergie.
Xale su góor si nag moom musta xalaat tëdd ci biir sànke. Mactar nag moom dafa am ngëm-ngëmam.
Dama ko ragal moom, parce que tey nga dugg si moustiquaire ak sër, tey sër bi ñuy nga génn àdduna, ak yaakaar naa nga dugg si moustiquaire ak bàmmeel ni mu lëndëmee ak ni mu xóotee, te tamit guddi ni mu lëndëmee, nga dugg si rek, yaakaar naa benn pour man benn la. Amaana ba tey si biir moustiquaire bi mu si duggee tëdd, mën na étouffé wu mu gaañ ma. Taamu ma ko te essayé gu ma ko tamit, wax dëgg yàlla.
Moustiquaire bu ñu nàndal fépp foo dem di nga ko am, rawatina nag ci këru fajukaay yi. Léeg-léeg sax ñu daal di koy séddale ci bërëbu jullukaay yi. Ñu bëri nag daal di gis ni fanaan ci ab moustiquaire bu ñu nàndal dana gàntal lii di feebaru sibiru. Te fii ñu toll ni sax ay campagne de sensibilisation yu bëri amal nañu ko.
Nafissatou Silla, kon moustiquaire booba nag chef district sanitaire bu Hann Village wax na ci njënd mi fu mu tollu, digle nañ ko, xam nañ ko, rawatina ci jigéen ñi wan lor ak xale yi. Kii di Oumar Sow am na kàddu yu mu ca dénk Fatimata Thiam.
Lu jëm ci wàllu moustiquaire imprégné, soo leen fàttalikoo weer yi ci ginnaaw defoon nañ ay don moustiquaire ci dëkk bi yëpp, mais terewul nit ñaa ngi continuer di ñëw itamit di wut si moustiquaire. Donc ça veut dire que nit ñi soxla nañ ko, bëgg nañ ko. D'ailleurs sax même su dul loolu, zone bi ñu nekk dafa doon zone boo xamante ne mën nañu wax ne at mi yëpp dafay am yoo, ndax fi mu féete la. Ñu ngi ci zone boo xamante ne dafa bëri ndox, dafa bëri garab. Loolu rek mën na tax ba at mi yëpp muy am yoo. Période bi dafa bëri yoo, pas comme d'habitude, mais bëri na yoo. Mais terewul itamit, terewul xaw ma la xaw ma taxul mu am sibiru.
Ñu tabbi ci wàllu tàggat yaram, wax ci mbiri kii di El Hadj Tine Bopp. Moom nag ca jàmbaar la ñu ko xamee ci ndorteel saison bi nag ñu koy xaar di xaar ci moom lu bari loo xamante ni war na koo liggéey ngir clubam. Kii di entraîneur am Boubacar Gadiaga xamle ni la muy séntu ci problème boobu bari na. Cheikh Sadibou Diarra moo waxtaan ak moom, ànd ci Younous Diatta ci caméra bi.
Match bu mu def tey fi match bu baax la, daan na lu bari ba noppi, bokk na si création équipe football bi, équipe bi si la sur la dans les phases de ñu koy waxati de jeu placé, attaque placée. Il a été parfois def na lu baax a baax. Après am na quelques opportunités pour déborder, centrer. Je pense que loolu yëpp dañ koy encourager si loolu, si ni muy continuer nii. Bu ko continuer, incha Allah mën na yokk équipe bi pour ñu gën a am doole pour match yi ñëw, incha Allah.
Ba tey ci wàllu football ak 18e journée Ligue 1, samedi bi kon lay tàmbali, maanaam suba, ak choc bu am solo fële ci stade Alassane Djigo bu 5 waxtu jotee. AS Pikine dana fa dalal Jaraaf. Ñoom ñaari équipe yooyu nag ñetti poñ cote moom moo leen séparé ci programme bi. Ba tey ji ci samedi ji 4 waxtu Duc ak Yego ñooy laale, 6 waxtu Port moom ña ngi ko booleeg ñaari tali. Dimanche ci stade Caroline Faye, Touré Kunda Casa Sports bu 5 waxtu jotee, 7 waxtu Jàmbaar ak US Ouakam la ñu fa boole. Yegg si kon ci leneen ci xibaaru digg bëccëg gi, yéen kay yi ak kii di Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kanamu Abdoulaye Wade gi ci Direct Info rek jar na dem aéroport teertu ji góor gi. Yëral xët u njëkk journal bi, Wade nga fay biiñ lu rëy, faste tuñ ya, jël loxo wi teg ca ngàmba, boole ci kit di roggët ya. Journal bi boole ko moom it di laaj ndax Abdoulaye Wade dana ñëw am déet. Observateur ne ko looloo jara laaj nag, ne ak xiini mi na bari na lool ci dikku Abdoulaye Wade gi. Ubbil journal bi benn ca Observateur nañu moo di roplaan ba mu njëkkoon a luye di jet privé ga ba jotoon caafay 50 million, bàyyi na ko luye waat beneenub jet privé boo xam ne waa Allemagne ñoo ko luye. Avion bi yéenekaay bi nañu Casablanca lay jóge ñëw Ndakaaru, jóge fa dem ca Saragosse ca Espagne. Waaye nag ngir mu mën a teex si Ndakaaru ci digg njolleer gi, faaw dafay am dérogation spéciale. Le Quotidien moom xëy def lu spécial. Abdoulaye Wade la solal tenib dawalkatu avion, mu toog ci kanam di xëcc ay manette ak vérifier ay checklist. Journal bi nañu mu di wotey local yi.
Di bataille médiatique bi di Parti démocratique sénégalais, lépp lay Wade koy doxal ci pexey dekkalaat Souleymane Ndéné Ndiaye, Awa Diop ak Ousmane Ngom ca la nekk. Abdoulaye Wade ne wàllu Quotidien am na sondage bu ñu def jëm ci élection présidentielle yi 2017 yi. Sondage ba la mu feeñal moo di élection yooyee bu ñu ca yeggee, Karim Wade ak Macky Sall ñooy xëccoo deuxième tour ba. Walfadjri mel na ku naan ko foofee yëpp dafa sori, yeggaguñu fa. Fa ñu toll tey di ci àjjuma ji, yéenekaay bi nañu àjjumay tey ji àjjuma la joo xam ne lu ne mën naa xew ci réew mi. Ne Abdoulaye Wade tey lay ñëw, waa Parti démocratique sénégalais ne dañu jël buum delloo ko ca boy boy ba. Ñoom it mobilisation daje bu rëy ba ñu defoon dañu koy def tey ji ci àllarba ji ngir teextu bàyyi Karim Wade. Takk der yi ci réew mi, yéenekaay bi nañu ñoom it fas ñu yéenee seral, takku nañu ba dëgër, nee nañu lu waa Parti démocratique sénégalais baax rek danañu ko ñeer. Populaire nañu àjjumay tey ji dis gann la def ak i tëkkonte ne libéraux yi nee nañu lu ne mën nañu ko dégg ba mu des ñu naan leen avion Abdoulaye Wade bi dafa tardé. Ousmane Tanor Dieng nañu ci xët mu njëkk journal bi Abdoulaye Wade dafa war a def ci boppam ne fitna nguur a ko moom, keneen amul sañ-sañu def fitna ci réew mi. Amul menn réew ci àdduna bi moo xam ne dañu fay bàyyi nit ña ñuy taafantaloo démocratie di def lu leen neex. Tanor nañu ñoo ngi jëmbat fitna ci réew mi ngir salfaañe Sénégal. Abdoulaye Wade mi waral mbaboor gi, njiital Parti socialiste gi nañu li koy indi leer na ñëpp, nee na politique ko fi indi, kon na fi fekk tontal politique. Libération nañu jaaram ga mu jaar ca Maroc moom Abdoulaye Wade réccuwu ko, ndax ma nga fa ñuy bang bangee ne li rëpp ñetti ndey consul Sénégal ba ca Maroc. Yéenekaay bi nañu dem na sax seeti ko, ma dem seeti siiwal. Yéenekaay mi ñu xamal ne Macky Sall tijjil na Abdoulaye Wade bunti palais ba ngir bu ñëwee mu toog fa waxtaan ak moom. Macky Sall, yéenekaay bi nañu noppi na ngir waxtaan ak Abdoulaye Wade. Leneen loolu it Macky Sall nar na koo defal Abdoulaye Wade. Siiwal yéenekaay nañu moo def escorte bu koy dare aéroport ba fu mu jëm. Ci gàttal daal Macky noppi na ngir lépp loo xam ne Abdoulaye Wade yelloon na ko mu defal ko ko. Grand place nañu waaw moom Abdoulaye Wade bu ñëwoon daaneel nguuru Macky Sall ba noppi génnee Karim Wade ci kaso bi, ana kon fan la réew mi jëm? Réew mi quotidien mel ne ku naan ko loolee duñu fa yegg. Journal bi xamal ñu ne Mohamed VI buuru Maroc ak Alassane Dramane Ouattara njiit réewu Côte d'Ivoire wax nañu ak Abdoulaye Wade ngir mu bañ a yee fitna ci réew mi. Réew mi quotidien nañu waaw bu fi lay Wade doxe woon nag dellu Versailles, haute cour de justice gi ñuy wax ci réew mi taxawal nañu ko. Xibaar baa ngi ci Sud Quotidien. Yéen kaay bi nañu démb lañu ko samp ba teg ca juróom-ñetti siis ya ca war a nekk. Ci siis yooye bokk na ca Moustapha Diakhaté, Awa Gueye, Mar Diouf, Mariam Kane, Awa Diagne, Sira Ndiaye, Zator Mbaye ak Modou Diagne Fada. Faddante gi mbër yi nekk ci lamb gi padd ga mujj na ci lamb ji. Ubbil sunu lamb, stade Demba Diop bi ñu war a tëj ci weeru mai, Yékini mi nar a am ren ñaareelu année blanche am, Tapha Tine mi dul bëre ren, Gris Bordeaux ma pooj ba xotteeku, guy gi mi baaraam bi damm. Li yëpp yéen kaay bi di sunu lamb xëy ko boole tënk ko ci genn kàddu moo di lamb ji dafa romb sàjji sàllar ñi ko na far.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm mbokk yi, jaajëfal leen ci ànd bi. Kon nag ñun ci xibaaru digg bëccëg gi, rédaction bi dig leen daje kon incha allah 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.